Seydina Mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme temps bi dafa xat, bu ngeen seetee waxtaan bi passé, dama am lu ma cosoon, waaye ñu bëri woo nañ ma ne dañ bëgg ma leeral ko, muy Mafatihul Kunuz. Man daanaka dañuy leb rek, bu ñu ko temps bi mayu lañ tàmbali woon, muy waxlam anna lasi xajabal xalqa anillaahi taala wa sukunum ila gayrihi, walaw la dalika la ra'aw kullum ayaanan bi basairihim. Li indi Mafatihul Kunuz mooy Ibrahima Diouf moo ko wéy, waaye tur bi moom jiitu na Ibrahima Diouf, ndax sufiyanke yi daan nañ ko waxee, ku dem ci Jawaahir Maani da nga ko fekk, waaye Cheikh Ibrahima wax na ci ay lettre. Ibrahima Diouf dafa wax ne Mafatihul Kunuz bi tarbiyahaan ma, bakkan baa ngi may gaañ, bakkan du dee, dafay feebar wala dafay lott. Ñenn ñi ñuy dégg ci ñoom ñu koy ooteel Maam Ibra Fall. Damay wax ne oote lu baax la, mais nit ñi ay xaaj lañ. Dafa am ko am xam-xam am fit, am koo xam ne daa am fit te amu xam-xam, am koo xam ne am na xam-xam waaye amul fit, am na koo xam ne tamit amul xam-xam amul fit. Ki gën ci diine ji mooy ko am xam-xam am fit. Am na koo xam ne am na fit waaye amu xam-xam di oote, kooku boo jàkkaarloo moom ci xam-xam rek day daanu. Taalibe tamit maqaam moo gis man ko yéene sa sëriñ, war ngaa mën a rafet njortu ne sa sëriñ am na maqaam mi, waaye soo ko xasee wootee wala bala nga koy génnee ci biti lijjanti ko ba pare ba am ay dalil, su ko defee nga soog koy génne. Mais bu dul loolu rek, oote bi mën naa yàgg ci biir nit ñi, bés ñëw kenn weddi ko ngeen mer, fekk weddiw ko ngir dafa jàpp ne diw moomu warul yegg ci maqaam yi, waaye xam-xam moo ko weddi. Su ko defee nag si bunt boobu la ñuy waxee Maam Ibra Fall nag mën nañu wax ci moom ndax suñ maam la. Aywa, léegi nag ndax moom mooy Mafatihul Kunuz? Déedéet, mën nañ jàpp ne sax maqaam mi mu yor moo ëpp Mafatihul Kunuz, waaye nag tamit war nañ tamit taalibe yi xam luy Mafatihul Kunuz balaa ñu koy ooteel nit. Boo demee ci Jawaahirul Maani, Mafatihul Kunuz maqaam mu foor la ci wëlu Yàlla yi. Waxoon naa ci hadara bi passé ne Mafatihul Kunuz ñeent lañ: mafatih jamu miftax aw miftaax, ñaar yëpp baax na. Mafatih mooy boo ne mboolo, miftax mooy caabi, miftaax mooy caabi. Muhammadu miftaaxul futuhaat. Foo xam ne buñ ko tuddee xutb bi lañ ko wooyee, am na foo xam ne dégg nga duñ ko wooyee xutb bi. Boo demee ci Jawaahirul Maani, Cheikhu Tijaan dafay wax ci wala du zina, mooy doomu njaalo, nga xam ne borom xam-xam yi dañ ne safara la jëm, ñii ne laxaraaf la jëm. Cheikhu Tijaan radiyallahu anhu wax ne wa amma waladu zina la xasanata lahu aslan wala duxula lahu lil janna aslan walaw faala ma faala li annahu lam yatakawwan min nikaahi shar'i illa in saxiba ahadan min haulaai al arifina wa hum al mafatihul kunuz al arbaa. Nee na doomu njaalo li ko mën a laabal mooy mu ànd ak gaa yi aarif yi may bëgg a wax. Bokk na ca Mafatihul Kunuz ñeenti ñeent ña Mafatihul Kunuz ñi nga xamee ne ñeent lañ, maanaam ñeent caabi, ñu tuddee ko ay caabi. Kon Mafatihul Kunuz ñeent lañ, naka noonu il faut mu ànd ak ñeent ña, ñeent caabi yi, ñeenti caabi kanzu yi, wal afraadul arbaa ak ñeenti afraad yi, wal xutbu mu ànd ak xutbu bi tamit, xutbu mooy xalifa bi Yàlla, wal xalifa mu ànd ak xalifa. Dafa am ku ñu wax xalifa ci biir xutbu bi, moom la ñuy wax xalifa baatin. Wal imaamaani Mu ànd ak ñaari imam, ñooñu ci biir xutbu bi lañ ne. Fa man sahiba min wahidan minhum waxtama bihi taharahu llahu wa adxalahu aljanna isa qaddama wahidan min haulail mazkurina aw taxaaba maahu aw sahibahu aw akala maahu aw sala xalfa aw tasarafa lahu fi haajatin qadaa lahu wa salaam. Kon su ko defee, Cheikhu Tijaan wane na ne mafaatix ñeent lañ. Naka noonu mafaatil kunuus ñu foor lañ tamit. Ndax lu tax ma ne ñu foor lañ? Mafaatil kunuus dala dana ko tijjil ci xam-xamu yenentu bi 70 xam-xam yu bokkul. Ndax léegi ki ngay hôtel mafaatix ne ci ñoom la bokk, ndax mën nga koo génneel 70 xam-xam yu mu xam. Moo tax loolu def ci attention day war, def ci attention day war. Ki xool nag sëriñam ne ko yow yaay mafaatix, dafay leer ne moom xamul luy mafaatix. Bu xam bu ko waxoon sax kenn nga ci mafaatix yi mu gën a yomb, waaye su ne ko yaay mafaatix rek, moom d'abord xamul luy mafaatix. Waaye mafaatil kunuus yi ñu foor lañ. Wax naa la koo xam ne am na 70 xam-xam yu bokk, loolu ci mafaatil kunuus la. Nit dana àgg tamit ci xam-xam yenentu, am ci lu ëpp 70 xam-xam, ñu ne mën naa firi aaya alquran bu nekk 70 firi yu bokkul. Ndax ki ngay wooteel mën nga indi benn aaya bu mën a firi 70 firi yu bokkul. Kon mbir yi nay nekk xam-xam, bu mu di nekk yéene ak xaal. Naka noonu dee leen wax allahu akbar. Jullit bu yéemoo day wax allahu akbar. Tey moom kenn xamul lan lay firi. Léegi nag kon su ko defee, Cheikhu Tiyaani laaj na yenentu mafaatili kunuus yi ak xutbu xutbu yi, kan moo ëpp maqaama? Yenentu ne ko xutbu xutbu yi moo ëpp maqaama mafaatil kunuus, moo leen ëpp maqaama. An mafatil kunuusi wa qutbul aqtaab ayuhuma ala martaba indallah? Loolu mooy laaj bi. Yonent bi ne ko huwa mooy xutbu bi ala minhum fi maqamatin wa maratib. Aw rasulullahu atajalil kaamil almuxiitu bi tajliyaati kulliha wa aw rasulullahu isma al azam bi jamii ihatatihi wa aw rasulullahu almadada min annabi sallallahu alayhi wa sallam bila wasita wa aw rasulullahu jamii aw madadu jamii awliya yakunu ala yadayhi wa tahrikul jamaada wa tahrikal jamaadaat wa tahrik kulli hayyin, dégg nga, hayyin wal imarat ala kulli shay'in wa ta'zim ma ala kulli shay'in wa bil maani taabi lil kalaami al mutaqaddim. Hadha al miftah alladi awrasahu min allahu min annabi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa xalifatuhu sallallahu alayhi wa sallam fi zalika kulli. Mafaatil kunuus moo gën a kawe, moo leen gën a kawe, moo xutb bi moo gën a kawe mafaatil kunuus yi, mooy ñeent ñooñu mu wax la ci maqaamaay ak maqaamaat yi ak maratib yi. Yàlla doonal na xutbu bi tajali bi nga xam ne mooy tajalil kaamil bi nga xam ne dafa peeg mboolem tajaliyaat yi, te mafaatil kunuus tajali lañ ci tajaliyaat yi. Kon xutbu bi dafa leen peeg. Xutbu bi nag Yàlla daf ko donnale turu Yàlla bu mag moo ko yenu. Xutbu bi tamit ci mbooleem peeg yi nga xamee ne tur Yàlla bi peeg na ko, moom daf koo doon. Ndax kuy séddale may yi ni may yi am rek, loolu la li nga yenu am, li nga yenu am. Naka noonu tëbb gi bàyyee ko ci yonent bi, Yàlla moom la ko doonale ci lu dul benn intermédiaire, muy jëlee tëbb ci yonent bi ci lu dul benn intermédiaire. Naka noonu tëbb mbooleem wëlli yi mu ngi ci loxoom. Kon mafaatihul kunuuz ni jot ci loxoom lay jógee. Mboolem luy yëngatu te du amul ruuxu, muy jamaat, ci moom lay yëngatoo, ak lépp luy dund di yëngatu ci moom lay yëngatoo, mooy lu am ruuxu. Waaye lépp luy avancé di dox ci moom la ngay doxee, lépp luy màgg ci moom la. Ba mboolem maanaa yi ñu waxoon, kii na xutbu bi nag mooy miftaax, mooy miftaaxul futuhaati sayyidi wa xaatimu sil kurus li xatman muqaddama. Léegi nag kon su ko defee, lii mooy mafaatil kunuus. Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu laaj nañ ko ci mafaatil kunuus, wala laaj nañ ko ci wëllu Yàlla yi, lu ci mel ne abdaale yi mafaatil kunuus ak ñu dul ñoom. Laaj nañ ko Cheikh Ibrahim ci leetar. Waaye ci tënk rek, Baay Ñas dafa wax ne wa ama mafaatil kunuus, mafaatil kunuus nag fa umru usul afraad, ñoom ñooy njiitu afraad yi. Waxoon na la afraad yi ñeent lañ. Mafaatil kunuus ñoom ñooy njiitu afraad yi. Mafaatil kunuus nag alxaarijuuna an xukmil xutbi, ay an xukmihi fi zahiri.
Ñoom dañoo génn ci atte xutbu bi. Mafaatihul Kunuus, déglu lu baax, Mafaatihul Kunuus dañoo génn ci atte xutbu bi, ay dañoo génn ci atte xutbu bi ci zaahir. Suñ ko doon misaal, misaal mi gën a jege ñu mën koo xam mooy mu ngi mel ne rebelle ci biir réew. Rebelle mooy ñu taxaw ci benn barab di mel ni dañoo yor seen état wu bopp. Yoruñ ko nag, waaye loolu lañ mel. Waaye rebelle yi, xam nga, toujours dañuy xeex ak waa réew mi, dégg nga, toujours dañuy xeex ak waa réew mi. Waaye du tere buñ bëggee carte d'identité dañ dem ci mairie bi ci réew mi, parce que dañuy xëccu indépendance. Moo tax duñ jël lépp. Mafaatihul Kunuus nag du atte woo ci atte xutbu bi ci zaahir. Loolu mooy lan? Mooy Mafaatihul Kunuus bu ñuy lim ñi gën a fës ci ñi ànd ak xutbu bi, mën na caa bokk, mën na caa bañ a bokk. Santaay ne yi xutbu bi def it, booy buy tudd ay tur, mën na caa bañ a bokk. Moo tax su boobaa da ngay def attention, est-ce que Mayoro Fall ci Mafaatihul Kunuus lay bokk? Parce que moom ci atte xutb baay lay tënku ci zaahir, ci atte baay lay tënku ci baatin. Ci atte baay lay tënku ci zaahir, waaye ci atte baay lay tënku ci baatin. Boo demee Medina Cheikh Ibrahim wala lettre yi, santaane yi doon bàyyi sant muy tudd ñam ko sant daf cay bokk, alors que Mafaatihul Kunuus nag du ci bokk, du ci bokk. Dégg nga, kon dafay génn. Bàyyi wax nag alxaarijuuna an xukumil xutbi, ay an xukmihi fi zahiri, ay seen atte xutb bi ci zahir du ci bokk. Wa ama fil baatini, bu dee atte xutb bi nag ci baatin, fa laysa zurra fil wujudi xaarijatu an hukmil xutbi, li annahu alxaqiqatu almuhammadiya fi saairi mamlakati rahmani. Mu ne bu fekkee ci baatin nag, Mafaatihul Kunuus ci atte xutb bi lay bokk, ndax fa mu toog wiitu xutb bi moo koy tëbb. Kon ci atte xutb bi lay bokk, ndax amul benn pepp ci mbindeef yi ba lu gën a tuuti pepp loo xam ne génn na ci atte xutb bi, ndax xutb bi mooy moom mooy ki nga xam ne mooy dëgg-dëgg Muhammad, mooy xaqiqatu muhammadiya ci mbindeef yi fii saairi mamlakati rahman, ci mboolem moomeelu Yàlla bi, ci mboolem mbindeef yi xutb bi mooy taxaw taxawaay xaqiqatu muhammadiya, ndax mooy xalifaam. Kon su boobaa Mafaatihul Kunuus bi, Mafaatihul Kunuus yi ñoom bokkuñ ci atte xutb bi ci zaahir. Moo tax man koo bañ a ooteel Mayoro Fall, ndax Mayoro Fall ci santaane bàyyi zaahir yi daf ci daan bokk, ba pare bokk ak ñeneen ñi ci santaane bàyyi baatini. Mu ngi mel ni xare Badar, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi gouvernement Yàlla bi yëpp ci zaahir ñu ngi woon xare Badar. Dégg nga, mooy awtaad yi, abdaal yi, nujaba, nuqaba, ñooñu ñëpp ñu ngi. Awtaad yi mooy bi mansili ahlil Badar. Dégg nga, awtaad yi mooy bi mansilati xulafaal arba, mooy Abubakar, Omar, Ousmane, Ali. Dégg nga, abdaal yi mooy sitta baqiya: Tala, Zubayru, Saadu, Saïd, Abdurahman ibnu Awf, Abu Ubayda ibnu Jarrah, fukki yenentu dégguloon ajjana. Nuqaba aw nujaba mooy, dégg nga, bay Omar duggee ci islam ñu nekk 40. Dégg nga, nuqaba nag mooy bi mansilati ahlil badri, muy 313 yi demoon Badar. Kon xam nga ñooñ ci at yi xutbu bi ci zahir lañ demee Badar. Mafaatihul Kunuus nag day génn atte xutbu bi ci zahir. Kon su boobaa ndax danañ mën a xalaat ne ci réalisé ci ñeent ñooñu la bokk? Buñ ko xalaatee, ndax danañ ko amal preuve? Ndax danañ mën a xalaat ne Baye Mbaye Niass ci la bokk? Ndax danañ mën a xalaat ne Sëñ Daara Ousmane Ndiaye ci la bokk? Ndax danañ mën a xalaat ne Cheikh Omar Touré ci la bokk? Ba mboolem ñi feeñ ci sahaaba yi bàyyi, ndax dañ leen mën a jiiñ maqaama yooyu? Su boobaa danañ sukkandiku ci waxu baay bi, ndax duñ leen ko mën a jiiñ. Ah, man de duma leen ko mën a jiiñ, man de duma leen ko mën a jiiñ. Kon su ko defee, kooku mooy Mafaatihul Kunuus. Wax naa la ci buntu xam-xam dala Yàlla dana ko jagleel ci xam-xam Yonent bi 70 xam-xam. Ndax kon ki nga ko bëgg a ràngal, ndax moom am na 70 xam-xam wala déet? Léegi nag Ibrahima Diouf radiyallahu anhu, mag ñi ak niñ téye pays bi di ko sàmm, dégg nañ ne Ibou Diouf day tarbiya ay nit, te ñoom ku ne xam na ne ñoom ñoo wër Baye, ñoom ñooy indil ay histoire Baye, ñoom ñooy luññatu, ñooy fexe luy war a dox ci pays bi, ku deful yoon ak ku def yoon, ñoom ñooy indil Baye ay xibaar. Ñu ne ñu ñëw ci Baye ne ko: ah, Ibou Diouf de dégg nañ ne day tarbiya, fu mu amee lijaas, est-ce que xam na Yàlla? Loolu mooy xisa bi mag ñi joxe. Léegi nag Baye ne leen ooye leen ngeen laaj ko ba xam. Kon nga gis Baye responsabilité bi mu jox mag ñi.
Te yonent bu ne ak ay saabaam, responsabilité boobu la ñuy am ci yonent bi, mooy da leen di jox cër, da leen di sédd cër bu mag a mag. Cër boobu moo waral ñëw ci Baay ne ko diw mu ngi xam na Yàlla, est-ce que xam na Yàlla? Léegi nag bi ñëwee ci Baay, Baay wax leen loolu, ñu oo ko pour laaj ko ci wàllu xam Yàlla. Bañ ko laajee, Ibrahima Diouf wax leen mbir yu yéeme nag, ñu xam ne ah, kii nag bokkut ak ñi oote te amuñ ndigal, dégg nga, bokk na ci ñi xam Yàlla. Waaye nag taalibe bu dëggoo ci kër sëriñam, buñ ko tuumaalee dara ci ëtt sëriñam, bu ñëwee bañ xam ne defu ko it, ci ak dëggoom, ci ak suufam, danay faral di tuub, danay faral di tuub su fekkee taalibe bu xam la. Ndax balaa ñuy def atte bi bañ xam ne yow defoo dara, mën naa am sëriñ bi xelam xawoon naa, xaatiram xawoon naa ñagas. Su ko defee da ngay mel ni ku def dara, tuub. Moo tax Ibou Diouf ne Mafaatihul Kunuus bi tarbiyaan ma. Fii nag Baay lañ tuddee Mafaatihul Kunuus. Baay moo tudd fii Mafaatihul Kunuus. Baay mooy Mafaatihul Kunuus bi nga xam dafa peeg mboolem caabi yi. Kooku Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu la, ndax so moo peeg mboolem caabi yi, moom Baye Niass radiyallahu anhu. Moo tax mu ne Mafaatihul Kunuus bi, bokk te Mafaatihul Kunuus yi, Mafaatihul Kunuus bi. Moo tax Ibrahima Diouf ne caabi xadaratul qudsi moo de Seydi Ibrahima. Kon benn caabi la wax, waaye xam nga bu dee xadaraat yi, Baye Niass dafay nekk juróomi buntu ba pare nekk juróomi caabi. Ku bëgg a dugg ci péeb Yàlla bi, bàyyi nekk wal baabul maftuh li kun man yuridu wuluju ila hadratin, nga xam ne da ko mufradal ila hadratin. Bàyyi mooy ne buntu képp ku bëgg a dem ahoot, waaye Bàyyi mooy caabi ja it. Waaye kan mooy tijjee caabi ja nag? Man nga wax ne mooy Seexu Tijaan wala mooy Yàlla. Su ko defee Yàlla mooy tijjilee nit ñi ci Baay. Kon caabi ji Yàllaa ko yor, te caabi ji mooy Baay. Ci beneen jàngale, Baay mooy buntu bi, wa huwal baabul maftuuhu. Beneen côté mooy caabi ji. Kon caabi hadratul qudsi moo de Seydi Barham, dégg nga. Kon su ko defee da nga gis feneen as-sirru ayni fil baytin xalaqun, mbootan ci man boo xam ne néeg boobu ne dañ ko tëj, daan mafateewu ay caabeem dañoo réer, ay caabeem te buntu ba tëj nañ ko. Kon léegi Baay Ñas mooy caabi hadar qudsi. Hadar qudsi bu njëkk mooy hadraab Yàlla. Ku fa bëgg dugg ci Baay ngay ñëw, waaye ku bëgg dugg ci hadraab yonent fooy ñëw? Ci Baay. Kon mooy buntu ba, mooy caabi ja. Ku bëgg a dugg ci hadraab Cheikh Tidiane fooy ñëw? Ci Baay. Mooy buntu ba, mooy caabi ja. Ku bëgg a dugg ci hadraab Baay fooy ñëw? Ci suuraab Baay bi. Mooy buntu ba, mooy caabi ja ba ca naasoon. Kon mooy caabi kanzu yi. Léegi nag Mafaatihul Kunuuz tarbiya hat ma bakkan baa ngi may gaay, bakkan bu dee dafay lot. Kon su ko defee da nga gis feneen futuhaati Ahmadi bi Ñas, nga xam ne benn fatu la égal ay fatu. Fatu bu nekk nag buntu ba mu ne bokk te borom buntu ba, waaye Baay Ñas mooy buntu yëpp, Baay Ñas mooy caabi yëpp. Kon Mafaatihul Kunuus bi, kon kenn lay wax mooy Baay. Fii nag Baay Ñas mooy caabi yëpp, mooy caabi fii yëpp, mooy Baay Ñas. Xalifa bi Yàlla mooy xalifa an xadaraatil xaq, mooy ki uutu xadaraatu xaq yëpp, mooy xalifa Yàlla. Kon xadara bu ne caabi ja moom la, dégg nga. Béy du gëmmal gën matt yundoo la réer dootul feeñ. Caabi sirru yaa ngi ñu jébal Seydi Barham, caabi sirru ay caabeem ñu ngi ko jébal Baay. Kon su ko defee mooy caabi xadaraat yëpp, mooy Cheikh Ibrahim. Moo tax kon futuhaat nga xam ne jamu la, fathu, fatu, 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 muy juróomi fatu, muy futuhaat. Léegi ne futuhaatul ahmadi bii ci ki sant Ñas bi Ñas bàyyi gën ci doom bi laay, ñun nga ñëwal Soodaan. Kon yow ñun nga ñëwal ci Afrique gi. Kon su ko defee bàyyi mooy caabi al xus. Mu nekk nag Mafaatihul Kunuus bi tarbiyahan ma bakkan baa ngi may gaañ. Soo ko firee tarbiya bi ñu xam, muy tarbiya bi ñu xam sóob la, tarbiya la. Soo ko firee tarbiya boobu, bayti bi mën na koo attan, waaye nag da nga koy gën a wàcce, nga firee ko tarbiya bi ñu tarbiya bakkanu jaam bi, di tarbiya roxom, di tarbiya xolam. Li nafsi aybun, lil fuaadi aybun, li ruwi aybun, laysa fii raybun. Su ko defee taalibe bu gëjee ko sëriñam mën naa def lu mu warta def, wala ñu tuumaal ko luñ ko warta tuumaal. Kon mën naa ñëw sëriñ bi ne ko tarbiyaan ma, yaraatal sama bakkan, ndax bakkan moom ku ne xam ne am na bakkan buy dee, mais bakkan bii moom du dee.
Su fekkoon bakkan bi du bakkan bi day dee, kon nit ki bu àggee ci Yàlla, bu wàccee dootu defati bàkkaar. Kon buñ ne bakkan buy dee bokkut ak bakkan bii. Kon si boobaa bakkan du dee bokkut ak bakkan ba nga rayoon ci Yàlla, mooy saam gi bokkut. Ñu bàyyi xel loolu. Waaye nag Baye Niass moom mën ngaa ñëw ci moom muy yaraat sa bakkan. Nit da nga ko yar ba mu normal, mu génn ci mbedd mi, kenn yàqaat yaram, ñëwaat nga war koo yaraat. Kon su boobaa yaraat ma mën naa am. Su boobaa mën naa am pour ñëpp. Waaye Ibou Diouf dana bàyyi Mafaatihul Kunuuz tarbiyaat ma. Kon bakkanab jaam bi ki ci gën a man dara mooy xutbu, mooy fardu jaami. Kon su ko defee tarbiyaat ma, bakkan baa ngi may gaañ, bakkan du dee, kon bokkut ak bakkan ba nga rayoon. Moo tax bàyyi mu ne annal fata bàyyi da annal fata nafatul qudsiya, dégg nga, nafatul qudusiya tajazaba qalbu abdi ala xadra wan baqi ala mujahadati al axlaaqi rafaili sakana wa ila fataara kaman raa fi manaami shay'an yuhibbu wastayqasa. Bàyyi mu ne fatu dafa ëppinu pays ba la, pays bu sell ba, day xëcc xolu jaam bi sànni ko ci xadara bi. Su desee moom jaam bi ne di jihaat, di xeex jikko yu salte yi. Kon jikko yu salte yi am faanaaw taxul mu dem. Ñu bàyyi ko xel bu baax, taxul mu dem de. Léegi nag soo desee nag di xeex ak sa bakkan ci jikko yu salte, kon jikko yu salte yi ma nga faree kër bakkan, dégg nga. Kon bakkan bi am na ay jikko yu salte, xol bi am na ay jikko yu salte, ruu gi am na ay jikko yu salte. Li nafsi aybun, lil fuaadi aybun, li ruuhi aybun. Ñetti kër yi yëpp am na ay jikko yu salte. Waaye jikko yi nag dafa am ay maratib, danaa ci ñëw ci àdduna yi ñu jëm. Kon su ko defee, su desee nag ci jihaat ci jikko yi suufee yi, fatu bi day dëkk. Wa illaa boo ko defu nag, fatu bi day naaw comme ku géntu loo bëgg yeewu. Kon su ko defee nga gis ne nit dana am fatu ba pare fatu bi mu ñàkkaat ko. Moo tax Ibrahima Diouf di faral di woy jëmmi maj soob xol ba max jóob. Jëmm ji day nekk maj soob, ñu ne kañ nga tarbiya, mu ne ana sàngam, ku la tarbiya, mu ne muqaddam sàngam. Fekk léegi rékki nañ ko fatu bi parce que ay jikko moo ko xeeñ. Kon ñu bàyyi xel loolu baax. Kon su ko defee Mafaatil Kunuuz tarbiyaan ma mën naa ñëw, dégg nga, pour ñu tarbiyaat amam gi parce que fatoom ñàkk na ko, loolu amul ci àq Ibou Diouf. Waaye nag mën naa wax tarbiyaan ma ci bakkan bi ci wàllu jikko yeeg yooyu. Waaye nag su ko defee Mafaatil bu dee nag ci wàllu tarbiyaat, nga xam dafay tarbiyaat, tarbiya, tarbiyaat, dégg nga, tarbiya, tarbiyaat, ndax tarbiya dafa am, tarbiyaat am. Soo tarbiyaatu xam nga doo bokk ci bàyyi. Kon tarbiya dafa am, tarbiyaat am. Tarbiyaat boobu nag bokkut ak bakkan bi ba tey, beneen kiiraay ngay daggat muy tarbiyaat boobu. Su boobaa loolu mooy tax nga nekk taalibe Baay Ñas. Baay nee na isnayni laysa minni wala min tariqi fi shay majsuubun lam yasub wa salikun lam yuzab in baqi ala halima wa waqafa ala sayrima. Kon da ngay tarbiya nga nekk maj soob, nga soobaat yoonu ñaareel pour nekkaan maj soob. Aleykum bi adabi suluk kama aqasum haqaiqal jasb. Boobu mooy beneen tarbiyaat boo xam ne ki koy defaat mooy Mafaatil Kunuus, ki koy defaat mooy Mafaatil Kunuus. Kon ci bayti bi nañ jàpp rek tarbiyaat bi ñu xam ci zaahir, nga xam ne doom waajur bu ne mën naa yar doomam ba jàpp ne mat na, mu génn ci biti def lu mu war a def, mu ñëwaat mu ne kaay ñu yaraat la, wala ñëw naa pour nga yaraat ma, pour nga simplal ko. Waaye tarbiyaat dafay am ci Baay Ñas goo xam ne dañ lay rey saxam gi nga àgg ci Yàlla, ñu sóobaal la pour nga amaan maqaama jas. Bu njëkk ba xaalu jas bu ngay am, waaye bu ci topp maqaama jas mooy am. Saalikun majsuubun ada suloko ila maqaamil jas. Da ngay sóobu am jasu, ñu sóobaal la yoonu ñaare pour nga uti maqaama jas. Moom la bàyyi di waxaat feneen jas ban fii saxwin. Jasu la boo xam ne bi nga amee saxu, bi nga fànnaaw ba am saxu lañ la koy defaat. Kon boo fànnaaw ba am saxu dañ lay war a jas waxaat. Laqad xaaba majsuubun saxa. Léegi nag boo nekkee majsuub nga wuri ba pare da nga war a sóobuwaat yoonu ñaareel. Buñ lay jas waat daf lay fekk ci saxu. Jasban fi saxwin maa musaada xaqiqa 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 al xaqiqa, dégg nga, xataa saraqay kulla majaasan. Léegi nag kon su ko defee dañ lay tarbiyaat. Kon Mafaatil Kunuus mooy xutbu bi, dégg nga, mooy ki nga xam ne kenn nit koo xam ne caabi yëpp la, mooy xutbu yi. Moom la Cheikh, moom la Ibou Diouf di woyaat, bàyyi na ko sa tëjeeti nañ ndàmbi leer yi, seyxu kaamiloo, seyxu zamaan bi ñëw na, seyxu zamaan bi ñëw na. Kon ndàmbi leer yi, seyxu kaamil bu taxawee day nekk caabi, caabi tijji benn, nekkaat caabi tijji beneen, nekkaat caabi tijji beneen, nekkaat caabi tijji beneen. Zaman bu ne nag Seexu Kaamil dana fi ne, te fu fi Seexu Kaamil nekkee rek ñu tijjeeti ndàmbi leer yi. Mu ne tijjeeti nañ ndàmbi leer yi, kon ñu ngi ko daan tijji, waaye tijjeeti nañ ko. Kañ la ñuy tijji ndàmbi leer yi? Mu ne bu Seexu Kaamil taxawee. Seexu Kaamiloo, Seexu zamaan bi ñëw na. Kon su ko defee Seexu Kaamil mooy tijji ndàmbi leer yi. Kon Baay Ñas ca àqi soobuwaat bi nga xam ne mooy soobuwaat baatin, bokkut ak tarbiyaat bi nga xam ne mooy tarbiya bakkan bi, waaye soobuwaat yoonu ñaareel. Kon soobu ñaareel, soobu njëkk ak soobuwaat. Soobu njëkk moo am, ki koy def mooy Baay, moo lay sóob nga am jasu, mu sóobaat la. Asiru maal abraar bil jasbu saalikan sabil muqafa bayna sabil hawalik. Kon moo lay sóobaat, waaye léegi kan moo lay jaswaat? Mooy yenentu bi ñëw kër Baay, mooy yenentu bi ñëw kër Baay Ñas, moom mooy ki nga xam ne mooy jaswaat gaa yi. Moo tax Ibrahima Diouf bi mu woowee illaa waahidun subhaana rabbiyal a'la, melow pays bi doy na kéemaan. Pays bi ay meloom dañoo doy kéemaan. Keroog ba ñuy paree dem xëy ba ne sukuraat, yal na nga fa teew jox ñu. Fii la affaire bi nekk nag. Boo sóobaat yoonu ñaareel di mulaaxa pour am jasu, yenentu lañ lay jox. Yenentu mooy àggale mission boobu ci zaahir nag. Heure bu ñu la suulee ci bàmmeel, yaa ngi dégg wax bi ne su boobaa dégg nga, yan na nga fa teew jox ñu yenentu. Foofu yenentu rek moo fay teew ci niñ jàng ci hadiis. Waaye nag ci baatin, dégg nga, Baay Ñas day teew ba pare jox la yenentu. Yenentu nag moo lay yeswaat. Kon keroog ba ñuy paree dem xaybu ba dee sukuraat, Ibrahima Diouf dellu tarbiyaat, maanaam dañ koy fóot, ku feebar wala dem kër docteur. Kon tarbiyaat am na, jas bu haat am na. Léegi nag kon su ko defee jas bu haat boobu nga xam ne yenentu bi moo koy def, keroog ba ñuy paree dem xaybu ba dee sukuraat, yàlla na nga fa teew jox ñu yenentu. Ba mbóot ma dënnoo uti alam bi nara raafal mbindeef fi soodaan, nga xam ne mbóot mi bi mu dënnoo li ko taxoon a ñëw mooy raafal mbindeef yëpp. Léegi nag bàyyi Ibou Diouf mu ne bàyyi yaa ko pes mu dellu xaybu, yaa ko pes mu dellu xaybu. Ba mbóot mu mag mi dënnoo uti alam, baraamaa ko mbaal moo ko ceene dugal néegam. Am beneen mbóot moo xam ne dafa dënnu. Yaa ngi dégg ci xissa bi ñuy nettali mooy dafa am taw bu amoon, dënnu daanu kër baay, dënnu daanu néeg baay. Loolu mooy xissa bi gaa yi nettali ne mooy sababu nu soolu wëy bi. Kon su ko defee nag ba mbóot ma dënnoo nara raafal mbindeefi soodaan, benn dënn ngi noonu. Ba mbóot ma dënnoo uti alam balaa maa ko mbaal, ñaari dënn ngi noonu. Ndax taw ba bi mu amee ñaari dënn amoon wala amul, xaw ma, dégg nga. Waaye léegi ba mbóot ma dënnoo uti alam balaa maa ko mbaal moo ko ceene dugal néegam. Kon mbóot mi bàyyi moo ko mbaal ceene ko dugal néegam. Kon Ibrahima Diouf gis na yàlla yaa ngi taw, ngelaw laa ngi am, dënn yaa ngi wàcc ci zaahir, waaye mu dégg beneen taw ak beneen mbóot buy xam ne dënn la bu wàcc, boo xam ne mbóot ma bàyyi moo ko mbaal, dégg nga, ak beneen taw boo xam ne tamit dafa am dënn boo xam ne bu agsi woon, dégg nga, dana raafal mbindeef yu bëri, bàyyi parce que mu dellu xaybu. Kon su ko defee nag Ibrahima Diouf ne Ilimaan Ñas waxal Ibrahima Diouf. Kon daa mel ni Ilimaan Ñas moo fekkee na taw, fekkee na xew, waaye Ibrahima Diouf fekkee wu ko. Yaa ngi dégg, Ilimaan Ñas waxal Ibrahima Diouf li mbuut mi wax baay ba ñu bàkk baabul xayraat wala ba mu bàkk baabul xayraat, boo ci wax baax na. Waxal li mbuut mi wax baay bañ bàkk baabul xayraat. Kon kan mooy baabul xayraat? Mooy Baay Ñas. Kan mooy xayraat? Mooy seexul xayri, mooy alxayrul mullax nga xam ne moo dajale xayriyaat yëpp. Baay Ñas ne mooy buntu bi ngay jaar pour dem ci waa ji. Kon su ko defee ba kooku nag, dégg nga, atal xayru kullal xayri, kooku mooy xayru, ah, xayru xayru yëpp mooy xayru. Kon xayraat yooyu kan la? Mooy seex. Kan mooy baabul xayraat? Kon ku ñu war a bàkk fii mooy baabul xayraat. Léegi nag mu ne ko li mbóot mi wax bàyyi ba ñu bàkk baabul xayraat. Léegi nag mbóot mi li wax mooy inna lillahi, inna lillahi. Mbóot mi li la wax. Kon mbóot mi daa ñëw andil ñu benn aaya yoo xam ne jàngoon nañ ko, mooy inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Jàng nga ko ci alxuraan. Kon mbóot mi ñëw pour indi aaya bi bees, daa ñëw pour ñu àgg ci aaya ji inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Kon mujaddid du indi sharia bu bees, waaye day indi dégg-dégg bu bees ci aaya ji inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Nii la mbóot mi duggee nekk bàyyi. Kon luy inna lillahi? Da ngay gis dëgg jot nit ñi toog, benn waay jug taxaw wax leen inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Wax ji baax na, mooy ci yàlla lañ jógee, ci yàlla lay dellu, firiwul loolu. Donte nag ci yàlla lañ jógee, ci yàlla la ñuy dellu, waaye aaya bi firiwul loolu. Aaya ji li muy firi mooy ci yàlla lañ jëm, buñ demee it ci yàlla lañ jëmaat.
Ku dee dem nga ci Yàlla, ku dekki da ngay demaat ci Yàlla. Aaya ji loolu lay firi, inna lillahi. Ñun ñii taxaw ci kaw baas bi, ñun danañ dem fekk waa ji, waaye suñ ko fekkee it danañ jógaat fekkiyaat. Kon danañ dem fekki Yàlla ca barzaq, tajallin min tajaliyaati yi, ba pare nag dem fekki Yàlla ca àllaaxira. Su ko defee foofu nag demu ñaareel ba ca lañ leen isaabee. Inna ilayna iyaabahum summa inna alayna xisaabahum. Kon su ko defee da ngay dem ci Yàlla ba pare demaat ci Yàlla. Noonu mu amee ci zaahir nag, ku dee dem ci Yàlla, ku dekki dem ci Yàlla, noonu la amee ci baatin. Mu ne ko inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Nii la mbóot mi duggee néeg Baay. Kon nii Baay nag bi ñëwee dañ ne ko hee, mbóot mi lim santaane mooy inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Baay ne wa kuntu saa wujudin wa maalin wa jaahin wa nasabin fa asaabaha i'saaru fiihi naar faxtaraqat fala rajaat inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Baay mu ne nekkoon naa ko am, nekk ko am alal, nekk ko am askan, nekk ko am daraja. Benn ngelaw safara moo fa jaar, fa asaaba i'saar. Benn ngelaw safara xaqiqa, naaru laahil muqada allati tattali'u alal afida. Safaraay xaqiqa moo fa jaar, lakk lii yëpp man Baay ma amoon. Léegi nag su ko defee nag, bi mu ko lakkee, falaa rajaat, du dellu ci mukk. Moo tax nit ki bu àggee ci Yàlla, bu delluwaatee, bu dekkaatee, mbindeef mu muy doon bokk te mbindeef bu njëkk ma. Wa rajaa ilal wujudi bi wujudin xayri wujudil awwal. Loolu la Seexu Tijaan wax. Kon su ko defee nag, falaa rajaat, Bàyyi ne falaa rajaat du dellu, yàlla mu dellu ci buntab ñaan, du dellu ci buntab li am. Falaa rajaat inna lillahi wa inna. Kon Baay li mbóot mi wax moo ko njëkk a def moom. Waa kuy digle sangu da ngay sangu. Dem leen ci Yàlla te demoo ci Yàlla. Li gën mooy dem leen ci Yàlla, fekk yow dem nga ci Yàlla. Xam nga yoon wa nga mën leen yóbbu ci Yàlla. Kon falaa rajaat inna lillahi wa inna ilayhi, Bàyyi ne inna lil muhaymini summa inna ilayhi raaji'uuna way hataaka. Ñun dañuy dem ci Yàlla ba pare, gannaaw bu ñu demee ci Yàlla, ñu départ demaat ci Yàlla. Léegi muqaddam yi comme loolu mënuñ ko, ñu ne dem ci Yàlla daal tarbiya benn yoon rek jeex na. Déedéet, Baay waxul loolu. Baay nee na ku tarbiya benn yoon bokkoo ci moom. Kon ndeke taalee Baay yombul. Ah, àll bi yëpp ñi tarbiya benn yoon nga fa fekk. Àll bi yëpp, àll bi ni muy yaatu yaatu, ñi tarbiya benn yoon nga fa. Am na ñoo xam ne sax seen tarbiya benn yoon matul. Fii Yàlla la ñuy yem rek ñu wàcc leen. Danaa ko wax toujours, bu fekkee adduna bi juróomi continent la, xadaraat yi di juróom, sa baaraam yi di juróom, nga ne affaire yi du juróom, foo koy teg? Julli yi di juróom, ah, fooy teg affaire yi, fooy teg bagage yooyu? Sa baaraam yi juróom la, sa baaraam loxo yi juróom la, sa baaraam tànk juróom, nga ne affaire yi ñeent la, foo koy teg? Xadaraat yi juróom, haahoo laahoo jabaroon malakoot naasor. Adduna bi sax continent yi juróom la: Afrique, Europe, Asia, Amérique. Waaw, léegi nag nekk Afrique, ñu lay jàngal Amérique ci internet bi. Moom nga dem Amérique na gars yi dañ lay yóbbu ci Yàlla, wàccee la naan dañoo doxee ak xatu Mamadi, nooy doxee pays boo yeggut. Kon ay tur ngay dox. Nekk Afrique nag di jàng Amérique, nekk Afrique di jàng Asie, nekk Afrique di jàng Europe, nekk Afrique di jàng tur yi waaye àggoo. Xam nga tur yi waaye àggoo. Gars yi nag képp ku fi tarbiya fii ci pays bi ci maa Yàlla na nga yem, gars yi wàcce. Léegi nag di la wax ay xaqiqatu muhammadiya, xaqiqatul ahmadiya, ay laahut, ay malakut, ay naasut. Fekk ay tur lañ lay jox, mais àggoo fa. Dëkk boo àggu na mënoo dox ci biir dëkk ba. Seyru fillah, il faut que seyru ilallah pare. Dox ci biir Yàlla, faaw nga àgg nag. Boo àggee ci Yàlla nga mën a dox ci biir Yàlla. Kon su ko defee cinq continents yooyu moo am. Léegi nag bàyyi na daf lay tarbiya jasbul ba nga yegg cinq continents yëpp ci baatin. Fa sirta fi hujubin la xayra fi hujubin isil muhajjibu mahjubun li hadarat. Nga dem egg ci cinq continents yi baatin yëpp. Soo fa àggee nag, ñu nga soog sa tarbiya soog a pare, ñu sóobaat la yoonu ñaareel pour nga demaat ci yeneen xadaraat yoo xam ne ku fànnaaw bu njëkk xamu ko, ku saxu xamu ko. Moo tax Baay mu ne raaytu rasulallahi aynan li rahmati bihi yahtadi man dalla fi mahmay. Képp ku réer ci àllab kettanel, àllab kettanel bu njëkk moo Yàlla. Ku ci réer yenentu moo lay gindi. Léegi nag nga réer ci Yàlla, yenentu gind la. Nga jógee fa nag daliltu bi yow man, réer ci yenentu benn fan, wa yow man ak beneen fan, wa saalisa ak beneen fan. Su ko defee soo fa jógee nag demal garage pour génn xadaraat yooyu ila xadaraatin. Moo tax Baay mu ne boo ñëwee ba ak ci man yarxal ila cheikh, demal garage boo xam ne foofu ngay jëlaa oto pour génn xadaraat yooyu, soobuwaat pour demaat feneen. Foofu fekk àgg ngoo fa nag, soobu yoonu ñaare warul la. Fekk àgg ngoo fa soobu yoonu gars yi nag, soobu yoonu ñaare yi ñuy waxtaanee ci conférence yi mooy soobu dem jaamu ji Yàlla. Baax na, nañ ko continuer, waaye du soobu pour am jasu, soobu la pour jaamu ji Yàlla, jëfee sariya yi, Ba jëfee ndigal yi, bàyyi tere yi, waaye nag dellu sa jàkk yow mucc soo bi taroy si lislaam, jàpp ak juddi wéta laasim. Noonu nga koy defee, xam Yàlla te xàmmee Iblis, xàmmee borom mbir mi samdaan, fekkin nga xam ndigal lam lamboo. Dem jàkk yi yomb na, waaye allahu akbar, jàmm bi ne fi, Yàlla ne fi, loolu yombul. Fekkin nga xam ndigal lam lamboo moo de secret yi dem ca jàkk ja. Ndigal laa nga bawoo piip Sidi Barham, foofu na nga gis Yàlla sa bëti xol, yaral ilaa bi ay ne xal bi baatinatan, yëral ma baatin ba da nga naan moo di Barham. Kon su ko defee nag fii boo fa àggee, dégg nga, su ko defee nag doo jéng ci axyaar yi. Asiru bi lillahi jalla jalaaluhu wa fustu bi jamin xiina tamma fanaa i. Su ko defee nag fa xayama qalbi, sa xol si boppam mooy samp baasam inda Ahmada, ca Ahmad ci yonent bi. Sa xol day samp tàntam ci yonent bi. Laa ura amilu ilal axyaari baax da baqaay, doo ma gis mukk ma jéng jëm ci axyaari, dégg, gannaaw moo defee baqaa. Kon da ngay def baqaaw, tàqale Yàlla ak mbindeef fi, ne fi Yàlla ne fi, ngay gis Yàlla. Loolu nag ku ko mënut bàyyi pareegut ci yow. Loolu ku ko mënut sa muqaddam pareegut ci yow. Waaye nag ku mënut beneen ma nu muy waxee beneen ko yow muqaddam yi kiiraay yaa ngi ko tënk, ñu ngi ko ceene, mënta yëngal. Naka la lay tekkilee sa ceen? Dañuy waxante dëgg, loolu mënta ne. Kon léegi kan mooy gës waat nit ñi nag? Mooy Mawlana Seexul Xayri. Moom mooy gës waat nit ñi. Ibrahima Diouf ne jirim bu mag bi, am na ñu koy firee gereñ bu mag bi, baax na. Gereñ bu mag bi mooy ngelawu taw bi. Taw bi taw bu mag la, ngelaw lu nekk ngelaw lu mag, loolu mooy gereñ. Gereñ mën naa daaneel garab, mën naa daaneel lu nekk. Waaye nag gereñ gi nit la, gereñ gi nit la. Gereñ bu mag bi mbóot moomu ànd ak du ngelaw mooy jas bu nit ñi de, du ngelaw yi nga xam mooy jas bu nit ñi de. Waaye gereñ bu mag bi mbóot moomu ànd ak ba wàcc néeg bàyyi jas bu xaat na moo say doom. Soo ko jàppee nag ngelawu saa yi rek, ngelaw loolu dégg nga, ña ko fekkee ñoo ko fekkee te amul jas waat. Kon gereñ gu mag gi suñ ko waxee, bu ñuy léebee nit Yàlla yi ngelaw, ngelaw la gën a mag mooy yonent Yàlla Muhammad. Bu ñuy léebee xutbu yi ngelaw, ngelaw la gën a mag mooy xutbu Fallu Jaame ki doon yonent. Kooku nag mooy gereñ gu mag gi. Ku ko ootee nag te mënoo jas waat gaa yi, tegal dossier boobu, du sa dossier. Kon gereñ bu mag bi, jirim bu mag bi, mbóot moomu ànd ak ba wàcc néeg bàyyi jas bu xaat na mboolem say doom. Kon képp koo xam ne doomi bàyyi nga, faaw ñu jas bu àll nga soog a nekk doomi bàyyi mu wér. Suñ la jas waatee nag nga nekk doomi baay, soog a mën a bokk ci baay. Isnayni laysa minni wala mina tariqi fi sey majsuubun lam yasluk wa salikun lam yuzab in baqi ala halima wa waqafa ala seyrima. Kon nag jas bu ànd na mboolem say doom. Sàmm bu dee dëkkee ay nagam, sàmm bu cee dëkkee ay nagam, gaynde du ca, gaynde du fa buum. Sàmm bu fekkee ne dafa nekk ci biiri nagam, gaynde du fa dugg, bukki du fa dugg, leneen du fa dugg. Gaynde mooy seytaane. Gaynde mooy asadul xadara, mooy seytaane bi Yàlla bi, mooy Iblis ak ay gaayam. Iblis na am na ay jëwrin ci ay waliyu ci jinni yi, am na ay waliyu ci nit ñi, am na ay muqaddam yoo xam ne muqaddami Iblis lañ. Bokk na ci seen mandarga, dañ naan affaire bi jeex na, mbiru Yàlla du jeex. Bokk na suñ mandarga, dañuy jot ay may te ne ku koy séddale amul. Xalifa Yàlla faaw mu nem de séddale may. Bàyyi ne alaqatuma la xalifa fi wujud fi kulli asrin wala yaji fi wujud shay illa bi wasita al xalifa wa huwa lahu nuwaab wa xulafaa wa madahir yu'ti bi barakati aw bi wasita aw bi hadrati aw bi hudurihim. Xalifa Yàlla mooy séddale may, nga ne xalifa Yàlla amul, affaire bi jeex na. Kon su ko defee da loolu ngay wax jógewut ca Baay, jógewut ca Yàlla, jógewut ci yéen, jógewut Cheikh Tidiane, ci Iblis la bayee ko. Madadun wahyun minal iblis, wax yi la bu bayee ko ci Iblis. Looloo tax ñi koy wax yëpp duñ leen indil fu ko Baay wax. Da téere Iblis rek ngay mën a dem, waaye téere Baay, téere Cheikhu Tidiane, téere Yonent, téere Yàlla bi doo fekk affaire bi. Moo tax gars yi dañuy wax affaire bi jeex na, bàyyi la nañ kennal Baay, Baay Baay fi ne, Baay moom rek mënu fee ne. Il faut Yonent bi ne fi, il faut Cheikh Tidiane ne fi, il faut Baye ne fi, il faut Cheikh ne fi. Lii mooy li wér, lii mooy li Yàlla dogal. Daggal sa benn baaraam bu dee Baye fi ne, daggal sa benn baaraam mu des ñeent, nga kennal ñeent yi. Wàññil benn si julli yi, continuer ay àddina yi, wàññi si benn. Loolu mënta ne. Bàyyi rek newu fi.
Loolu bàyyi fi ne ak yenentu ak Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim, Cheikhul Xayr. Wa kullu maqaamee hijaabun alaa maa duuna. Bàyyi mu ne maqaam mu nekk ca yeggul kiiraay la ci moom. Kon da nga am kiiraay, ñëw ñu dagg sa kiiraay rek, ñëw rek ñu dagg la sa kiiraay mu jeex. Kon su ko defee jirim mag sàmm bu dee dëkkee ay nagam, gaynde bu fa bon su taxutoon ak jëmmi gay naa ko nag du jëfi ngoon yaa ñu garde di barahama. Loolu Ibrahima Diouf wéy, su taxutoon ak jëmmi gay naa ko mooy sàmm bi, nag du jëfi ngoon, nag du ñëw ngoon. Léegi soo gisee nag yu bëri ñëwatuñ ngoon, parce que sàmm bi leen war a sàmm après bàyyi lañ nangu mu sàmm leen, moo tax ñëwatuñ ngoon, dégg nga. Léegi nag waaye du tere nag ki nga xamee ne moo ànd ak xalifa Yàlla bi moom suy nelaw bàyyi koy garde. Moo tax bàyyi képp ku ànd ak xalifa Yàlla bi sa mëdët, sa mëdët xalifa Yàlla bi moo koy garde, dégg nga. Booy nelaw, boo nelawul moo koy garde, boo nelaw, boo koy nelaw moo koy garde. Waaye pourquoi suñuy nelaw yaa ñuy garde? Mooy sàmm bu newut ci ay gétt di sàmm ay géttam, kon su ko defee nag du jëfi ngoon. Waaye sàmm yi zaahiri ñoom bëccëg rek la ñuy nekk nag yi ñi si ëpp, waaye guddi dañuy dem tëri. Waaye nag sàmmi baatin bi mooy xalifa bi day sàmm nit ñi bëccëg, sàmm leen bëccëg guddi. Waaye bi maanaam baatinu taalibe yi yaa koy garde comme ni ngay garde zaahiru taalibe yi. Kon su taxutoon ak jëmmi gay naa ko nag du jëfi ngoon, suñuy nelaw yaa ñu garde Sidi Barhama. Léegi nag xalifa bi Yàlla fii mu fi ne mooy garanti zamaanam. Moo tax bàyyi mu ne wa ahlu zamani kullum faasa si waa man zamaanam moo koy garanti. Waaye bu fi jógee nag retraité na, beneen sàmm moo war a ñëw. Léegi nag kon nag sàmm bu dee dëkkee ay nagam, gaynde du fa buum. Gaynde su buumee nag yi, li waral li muy indi mooy nag yu gaañu, nag yu dee, mooy nag yu lekk wala nag yoo xam ne xamp na leen, matt na leen, dem yoonam. Loolu rek moo fi ne. Dafa ñoo xam ne ci pays bi nag yu gaañu lañ, am na ñoo xam ne nag yu dee lañ, soxlaatuñ ci Yàlla dara. Dañ naan ñun soxlaatuñ Yàlla dara. Li ñu topp mooy xidmaal baay, dégg nga, mooy na taalibe yi dajale xaalis, ñu jël leen yóbbu Medina, leen ñu dugal seen poos. Loolu rek fi des. Léegi nag su ko defee gaynde iblis gi boom na ci seen xol yi, boom na ci seen ruux yi, boom na ci seen siru yi, boom na seen xel yi, boom na seen xol yi. Moo tax seen zaahiru àddina rek la ñuy toppatoo. Waaye nag bu dee sàmm na day dëkkee ay nagam, gaynde du ca boom. Kon dénk leen seen bopp sàmm bi, te mooy xalifa bi Yàlla bi. Dénk leen ko seen bopp, te mooy xalifa bi Yàlla bi. Bàyyi xalif sàmm la woon, waaye dem na. Wal ummatu qasi fihim an asqom ila hadrati bararihim ila ila. Loolu moo doon Baye Ñas, mooy màng. Cheikhul Xayr ne na almurabbi xismaani, mu ne muqaddam yi ñaari xaaj lañ. Hum benn xismu bi, xismun hum fi warai talamis. Benn xaaj bi ñoom dañu ne ci gannaaw taalibe yi di leen omat, comme ni sàmm nekkee ci gannaaw nag yi di leen omat. Waaye nag xismun hum fi amaamihim, mu ne am na sàmm boo xam ne kanam nag yi la ne. Kon su boobaa mooy sëriñ bi nga xamee ne wanu taalibe mi bàyyi, waaye boppam la leen wan. Tegtal bi ma la si jox day leer. Mooy ban tegtal? Da ngay gis sëriñ muqaddam boo xam sa muqaddam nee na bàyyi kenn du ko doon. Ñu wax la ci téere bàyyi, nga gis ko bàyyi ne dañ may doon, nga ba waxu baay bi jàpp sa muqaddam bi. Kooku sa muqaddam daa ne sa kanam, moo tax wanul la bàyyi, wan la Seexu Tijaan, wan la yonent, wan la Yàlla, boppam la la wan. Loolu nag soo ko seetee da nga ko gis. Bëri taalibe yi soo gisee mënuñoo nangu xalifa, mënuñ ko seeti. Muqaddam yi leen jiite seen kanam lañ ne, ku ne sa kanam na doo seen la ca kanam, boppam ngay yéem. Kon su ko defee nag am na ñoo xam ne noonu lañ mel. Waaye nag su taxutoon a jëmmi gay naa ko nag du jëfi ngoon, suñuy nelaw yaa ñuy garde. Sàmm bu dee dëkkee ay nagam, gaynde du te boobu. Sant leen ki doon yeneen, sant leen ki doon yeneen, bu leen sant keneen de, parce que sant leen ki doon yeneen tu, parce que yeneen tu bam sànnee la Yàlla, Yàlla sànni. Waaye nag saaba yi bañ reyee rey. Kon sant leen ki doon yeneen, koo xam ne bu sànnee sànni, koo xam ne bu sànnee duñ ne ko sànni woo, waaye dañ ne ko ba nga sànnee sànni woo. Waaye ñii waxuñ leen ba ngeen reyee reyu leen, dana reyu leen. Te il faut ñu xàmmee ñaari maqaam yi. Kon sant leen ki doon yeneen. Ki doon yenentu nag mooy Cheikh Ibrahim. Ki doon yenentu mooy jirim bi ñëw kër Baay te mooy yenentu bi. Jirim bu mag bi mboot mu ànd ak ba wàcci jas waan na. Kooku mooy ki yenu sirru bi.
Dégg nga, kooku moo ñëw pour defal ñuy ittisaal ak infisaal. Aynu sirrin jaa a jëhran fi ittisaalin wam fisaalin, fa huwa sirrun zuttisaalin wa huwa jaxran zun fisaalin. Kon moom mooy def jamu, mooy def taxsiis. Ñu ngi sant Yàlla, comme temps bi dafa xat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf waay, jërëjëf.